Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax ñëw fi nga xam ne moom mooy Parcelle, fekk si waat Anaconda, bëgg waxtaan ak moom ci bis bi nga xam ne jóge na ci, muy bis bu am solo ci moom, doonoon bis bu am solo ci waa Parcelle. Booba léegi nag ñu ngi door a amaat waxtaan ak moom. Bëgg nañ ci waxtaan ak moom, bëgg nañ waxtaan ak moom ci fan la jëm ci làmbam, parce que en ce moment gars yi bëgg nañ ko, moom it am na ñu mu bëgg, ndax làmb foofu la toll. Bëgg nañ waxtaan ak moom ci carrière am, waaye bëgg nañ waxtaan ak moom ci Parcelle en ce moment, ndax Parcelle majeure partie bi nii may waxee ak yéen ñi ngi Casamance. Am na lu fa war a xew muy drapeau chef de l'état. Suñu ay naataango, suñu bokk presse bi ñu ngi fa, waaye waa Parcelle am nañ fa signature contrat muy jàmbaar ci combat bu mag Eumeu Sène ak Emi François Gomis. Combat boo xam ne yaakaar naa combat bu waa Parcelle soxla la tamit. Dañ koy bàyyi mu nuyoog ami internet Zarak Vision, ñu ñëw ak moom ci waxtaan bi. Mbër, maa lay nuyu di la siyaar.
Oui Fallou, maa lay fay baay. Onze billah bismillah inna wani yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, borom daaru Noreyni, yàlla na fi yàgg te wér, di ko ñaanal kilifa diine yëpp. Waaw, ñaan Sénégal tam jàmm yàgg fi. Di nuyu waa Parcelles 1 ba 26. Waaw, di jël nuyoo bi di ko jiite suñu père Birame Ndiaye, di ko ñaanal gudd fan, di nuyu ñu ma toogal nii waa Grand Médine, di leen nuyu bu baax, di nuyu waa Jëppal Derkele bi, di nuyu xarnu bi yëpp daal, waaw.
Macha allah, Anaconda nekk ci dynamique boo xam ne macha allah dynamique bu am solo. Làmb am fu mu la tolloon. Ñu bari doon wax Anaconda day fowee làmb, parce que li nekk ci moom, li muy bëree am na lu ko ëpp lu nekk ci moom. Doole ji am na lu ko ëpp lu nekk ci moom. Bu sérieux wee mën na am ci làmb lu ne. Mu mel ne da nga dégg loolu.
Waaw, parce que li ñu naan loolu daf naan daa am loo xam ne boo ko amee te xamoo ko, nga ñàkk ko te xam ko day gën. Waaw, loolu moo ñu xawoon dal ko. Waaw, moo tax après nag ñu mujjee toog gars yi waxtaan ak ñun, ku mel ni ay père Birame Ndiaye, xam nga rek ñun du ñu raay raay wax, duñ neexal kenn, dañ neexal li fi nekk quoi. Ne la carrément làmb da nga koy gëm, toog si gëmoo ko nga bàyyi ko nga def leneen. Parce que làmb dëgg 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 li séeréer naan làmb boo ko gëmul dëgg dëgg di si nekk mun na la sax toroxal. Parce que li tax nga bàyyi sa yite, bàyyi lépp, concentré c'est pas di ko fooyee. Waaw, loolu naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Tamit ñu xam ne tam am na ñoo ne ay magum jëmm lañ di bàyyi seen yite, ku ne di la conseillé, te ku la naan sangu sa taara la bëggal. Waaw, ñu gis ñoo xamante ne bàyyi du bëre bi du xeex bi, ñoom ñoo si am teraanga. Waxtuma laa yow mi nga xamante tarbiya wu nga si làmb, jaayante mu yàqal la sa lépp nag. Te dañoo ne lu la xañ reer lu ne reer la. Waaw, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke, loolu après moo tax nag ñu bàyyi yëpp concentré wu si làmb. Waaw, war na Sëñ Tuubaa noonu demee.
Macha allah, depuis nga jóge ci alliance Biram, yaakaar naa ñu ngi fi bëree laat ñëpp, ñoom ñoo la jiitu ci làmb. Di ko dalee ci Marley, dalee ko ci Boy Sey 2, dalee ko ci nga xam ne moom mooy Mame Balla. Mais ñu joxoon leen favori ci làmb, nga ñëw wane sa bopp ci combat yooyu, lan la?
Waaw, loolu lépp liggéey la rek ak waa làmb xaw ma umpale ko waa, te c'est logique sax ñu jox la ñu leen di jox favori quoi, parce que xam nga ñoo ma jiitu si làmb fuuf. Waaw, ñoo dañoo doon bëre, yow yaa ngi si mbapat yi, ñi naan mën nga nekk mbëru arène, ñi naan mënoo ko nekk, nga dem ba yàlla def làmb boole leen, loolu sant yàlla la. Waaw, ñoom tam ñu nekk ay champion def si làmb loo xam ne ñun ba nii may waxee yow defaguñ ko. Waaw, yàlla nag moo dogaloon suñu diggante ma ak ñoom, yàlla may ma si ndam ko waar, mais du suñu njàmbaar, du suñu dara. Waaw, te ñun Fall bu ñu amoon jàppale bi war si ñun dëgg, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke, weesu nañ fii si làmb bu yàgg, war na Sëñ Tuubaa, parce que làmb xel bu dal la ko waa.
Ok, damay gis chaque fois say wax nga naan dañ ma umpale, dañ ma umpale, dañ ma umpale, ba léegi dañ la umpale.
Parce que man ba may toog cumukaay laa commencé bëreeg luur yi suñu gër yi.
Ok,
Moo tax man su ma amee ay poids lourd yi ñu ma leen di tiital, moo tax ma naan dañ ma umpale ko waa. Man sama adversaire yi mujjee kenn nanguwul ku dul Père Birame Ndiaye.
Moo nangu combat bi.
Père Birame Ndiaye moo si nangu bi mu mujjee bi maam Balla bi, Père Birame Ndiaye moo nangu ak ku ñuy wax Abdou Diouf Ndioufa.
Ok.
Waaw, kooku ñoo sama lépp la quoi, moo ma mag nii, mais ay génération la ñoo doon ànd def la lépp quoi, sama grand la, sama lépp la, sama xarit la tamit. Waaw, kooku moo nangu woon quoi, moo day nekk si groupe bi sax naa leen làmb ji bu jeexee di ngeen gis maanaam mbër amaat beneen coowul làmb bu leen découragé, supporter yëpp bañ nag quoi. Parce que ñoom li taxoon ñu bañ mooy ñenn ñi dañoo ne man waroon naa am làmb boobu coow boobu quoi.
Ok.
Xam nga làmb léegi boo xoolee làmb coow moom supporter ñoom moom la ñuy bëgg. Tey li nga war a andi si public sax am na làmb coow yoo xam ne boo ko amee sax public si la ñuy gën a ñëw.
Day gën a yokk.
Mais am na yooyu am dañ naan ah mbër na dem rek naa dañuy toog ñoom di seetaan télé ak yooyu. Waaw, loolu taxoon yéen supporter bañ, mais du leen ma ragalal mbër bi may bëree wala dara, parce que ñoom xam nañ ma bu baax.
Ok.
Waaw, mais Ndiouf rek a si nangu woon ak Père Birame Ndiaye.
Ok, nekkul ni tamit da nga xalaat ne adversaire bi moo lay xaw a sàcc doole.
Waaw. Waaw, am na si ñoo xamante ne ñoo xam ne dañoo ñëw, ama tey daa am ñoo ne dañ lay topp mbapat, am ñoo ne dañuy dégg sa tur. Waaw, am loo xam ne ñi la topp ngir sëriñ bi ak yooyu, am ñoo ne dañ la umpale si wàllum bëre, mais dañ lay topp te yàlla rek tax. Waaw, am na man boo xoolee ñu bëri duñ dugg dem làmb.
Ñi may topp xaaj bi yëpp duñu ay nitu làmb quoi, maanaam ñoom sëriñ bi lañ ma jàppee. Ba lu may yëngu lu ne dañu ñëw na xaañ doole suñu mbokk taalibe bi. Loolu si bari quoi. Mais ñi nga xam ne ñoo fowandoo ñu yàgg ma seetaan babat, ñoom duñu ma tiital punkal quoi. Waaw, ak ku mel ni Père Birame ñaa nga ne tarbiya ma nekk tout tànk di bëre, nekk di toogal Pa Modou Cumbukaay pare di contact ak ñoom.
Ok.
Waaw, te boobu xalaatuma sax bëri arène.
Macha Allah, man dafa am lu ma gis si ay combat jàngat ci. Man dama ne ay supporteru Anaconda bu dee am na ñu ci am cardiaque mën nga leen a rey ci stade. Parce que Anaconda damay gis ci ay combat am day mel ne day dem ba jekk di ci biir combat bi mel ne kuy daanu daal di daan lan la.
Waaw, loolu xeetu bëre bi may bëre la parce que ñi ma mujjee dajal la quoi, parce que am na ñu ma doon bëreel kenn musuma gis ma rëpp. Am na combat yi ma bëree rëpp amu si dara amu si, mais ñi ma mujjee bëreel dañuy diis quoi.
Ok.
Dañuy diis sax, ñu si bëri ay mbëru tànk lañ. Moo tax saa yi ma leen di jëli rëpp boobu da si am, parce que rëpp boobu noonu.
Dama gis yaa ngi Marley gis ko yaa ngi Mame Balla.
Waaw, parce que Bamballa dafa nekk mbër boo xam ne mbëru tànk la. Am na noo koy jëlee mun na la delloo cabaxal, mun na la delloo colol.
Ok.
Marle seetaan naa combat am ni jàpp tànk mu cabaxal la wéeru la.
Waaw.
Moo tax mooy ñëw ma fàttal leen loolu, su damay rëpp sama benn tànk pour jëli la.
Boo suufee duñ mun loolu.
Duñ mun loolu.
Ok.
Waaw, loolu nag daanaan bërekat dëgg-dëgg moo koy xam. Waaw, te erreur bi ñi nekk si ginnaaw ñoo ko gis, mais mbër bi du ko gis. Xanaa bu demee ba toog këram.
Parce que yow mi ngay def yow mun nga ko bañ a bàyyi xel mais say supporter boo yeggee foofu ñu bari mën nañ jàpp ne ñàkk nga làmb.
Waaw, ñu si bëri am na ñoo xamante ne ñu ma xamul quoi, ak ñoo duñu ma seetaan contact, ñoom dañuy jàpp ne ñàkk naa, mais ñi nga xamante ne man am na si ñoo dañ naan tànk bu daan laal ma suuf, ñoom gëmuñ ne mun naa damay daanu quoi.
Ok.
Waaw.
Sa combat ak Mame Balla mu doonoon combat bu ama am solo ci Mame Balla ci yow nga préparé ko mais Mame Balla tamit bëggoon a marqué retour am parce que dafa bëre Caatu Yaraax toog lu yàgg bëriwul ngeen bëree yéen ñaar ci façon bi ngeen bëree moom sax am na benn instant mu contesté ne yow da nga def kanam.
Waaw, loolu yaramu tàng la woon ak xam nga maanaam gëmu ma ne kii daan na ma quoi. Xam par exemple da ngay saalit, dañ lay daan nga saalit.
Jël bu la bett.
Waaw, jël bu ko bett moo waral mu wax loolu, mais mu toogee parce que yaakaar naa jël boo si naan daan naag daanu ma di wax da ngay def recours quoi.
Waaw.
Mais man baal dugalul sa recours parce que après am na loo xam ne da nga naan damay sànni sama xaalis parce que yaram bu tàng la woon comme ni ma ko waxee, ak gëmul ne booy bi war na ma mun daan quoi.
Ok.
Loolu moo tax mu doon waxee noonu quoi. Mais foofu ku seetaan làmb ji gis nga waxatuñ si affaire kàdda bi du kàdda bi bu nekkoon loolu am na ba léegi gaa yi ngi siy wax.
Ok.
Mame Balla ay nitam sax woo nañ ma félicité ma ba loolu passé, te ñoom ñoo doon wax naan genre kàdda bi am na yooyu, mais ñoom moo ñoo toogaat ba seetaanaat ne ma neexul ba neexul mais daan nga quoi, félicitation yooyu quoi. Parce que sport la rek. Man ba may ñëw stade dama ne Mame Balla mun naa ko daan, mun na ma daan ak machine ñett yooyu laay yóbbaale. Bu si am ma sante ko yàlla. Waaw, parce que yàlla moom lu mu def rek lu gën la.
Ok.
Man noonu laay ñëwee si sport laa jàppee làmb sport.
Ok. Nga jóge ci nag coow li bari nag combat yi tegloo ñii di daan affaire yi di gën a ñëw gars yi ne non Anaconda nag jot na mu am combat boo xam ne ñëpp dañ naan combat bi combat espoir la combat bi combat coow la coow li jóg ñu gis nga classe ki nga xam ne moom mooy Ada Fass lan la.
Non, aara classe bu ko sax gars ñoo may laaj si moom rek ma laaj quoi, saa ma laaj si moom dama doon aju sax di si bañ a wax parce que ñu si bëri comprendre wuñu woon quoi. Après mooy tax sax ngay taxaw di leeral, mais aada moom jote wuñ dara.
Mais la moo waral loolu
Aada sax mbokk taalibe la sax, boo xoolee Baay Faal la, góor yàlla la. Waaw, dafa nekk si contrat quoi, kooku dañ koy bàyyi mu gérer contrat am.
mais da ngeen di doorante ay pic yéen ñaar.
Non, yooyu moom instant ma ko si aju quoi, parce que xam nga rek ku nekk si contrat da nga koy bàyyi mu gérer bësam quoi. Xam nga li ma la wax.
Mais Ada faalewul yooyu de Ada ay nekk ci contrat ñaaxal moom Ada ku ko wokk mu xuri la.
Waaw, loolu man moom bu yaa ma noonu ma ne la man nekkuma si quoi, wër na Sëñ Tuubaa. Waaw, parce que góor yàlla lañ ko waa. Am na yoo xamante ne xam nga rek tàggoo bu bëri ñaan paas la quoi, dañuy ceene rek ba app bi jot rek mooy loolu.
Mais Ada dama gis booyum tolloo génération di leen di baax pere quoi koo wax mu ne maa la mën maa la ëpp doole.
Waaw, amaana loolu moom gëm-gëmul la, parce que fii kenn du fi taxaw naan dañ maa mun dañ maa ëpp doole. Waaw, mais nit ki sa gëm-gëm rek ngay wax mooy loolu. Mais fi boobu bët du yenu, mais xam na lu bopp attan. Maanaam gaal nii bët du yenu, mais moo naan lii attanu ma ko.
Man la déggoon naa mu ne Anaconda naa li njaada
Waaw, mooy loolu. Ah, ada jaay pe rek la mooy loolu. Ada moom gars nañ koy bàyyi.
mu ne Anaconda yow dama la public mu ne Anaconda yow naa la linjaa.
Waaw, mais ada xam nga loolu lan ma ko wax loo moom.
Ah est-ce que amul fu ngeen jaar
Xam nga ku jëfar comme naa daa jëfaru di wax rek, parce que loo xamante ne maanaam signature wuñ bëre wuñ bëri waan nga taxaw wax.
amul fu ngeen jaar yéen ñaar.
Waaw, mais loolu saaga moom yaakamtee xeex la moom, na teewlu rek incha allah bu ab bi jotee na xam ndax bàyyi góor yàlla bi dañ koy lijaa wala.
Ada musulaa xuri.
Waaw, ada mooy loolu. Ah, def na ma lépp loo xalaat bàyyi war na Sëñ Tuubaa, bëgguma sax yaatal ko waa
Ah mais léegi yow da ngay bàyyi loolu mu seet.
ah coow di jub mooy loolu. Ay góor yàlla lañ, bàyyi nañ mu sedd incha allah.
Ok. Keroog stade am na lu ñu mosali woon foofu mais dama la ciy cuqaat tuuti ñu waxtaan ci parce que man problème mu Sokh man daf ma jaaxal parce que Sokh dafa bëre ak Mama Lamine bëre ak ki nga xam ne moo war a bëre ak Caatu Yaraax. Caatu Yaraax voyage yi Sokh mu ngi fii gars yi ñu ngi koy wutal ay adversaire surtout parcelle fii nee na moom laay Pythagore bu ko kenn wax waxam yow nag nee nga War nga bëre ak moom.
Non, man waxuma ne may bëre ak moom de, moog Laay Pythagore ñoo war a bëre quoi, parce que Laay Pythagore da ko daanoon.
Waaw, moom boog moom laaj nañ ko ci yow. Moom mu ne yow poulain am moom moo la daan muy Boy Seye 2.
Waaw, léegi moom laa la man moo booy say daaneek moom bu amee doom sax bu ma daanee man loolu moom ñoo ma daan, mais moom laa la wax man mënu maa daan te bëreewu maa moom te soxlawu ma ko. Tey laa ko mën a wax soxlawu ma soq.
Moom Sokh.
Logique làmb quoi, ñu waxtaan làmb sport. Lii bu ñu jëloon tubaab yi teg leen fi ñu gérer sport, dañ naan maag soq du làmb quoi, parce que bokkuñu performance yi ma def ba pare. Moom benn marle moo la machine la, man ma daan marle.
Waaw.
Moom ba léegi daanu fi kenn di machine di daanu. Léegi ñu ne man kon man damay arrière quoi. Am na loo xam non tooñu ma ko.
Yaay tooñ Sokh de.
Gis nga tey làmb, gis nga tey làmb dafa métti, sport dafa métti.
Machine li daan.
Nga boo waxee sa bopp yow waxoo si keneen ñu ne siisu man la, yaa may dégg, mais sama bopp moo la gënal du bañ naa la bàyyi.
Ok.
Sokh tey yàlla am na lu mu ko defal si làmb. Sokh tey daanul, muy machine te terewul. Am na ñoo xamante ne ñu ngi daan te ëpp ñu ko coowu làmb, tey ëpp ñu ko dayoo si làmb dara, yàlla moo ko defal loolu.
Maama la mi la fi waxoon ni loolu. Waaw. Waaw.
Ku jóg ne da bugg bëre ak moom, loolu tey yàlla moo ko may, xam nga dañ ko koy nangul.
Waaw.
Mais tamit am na loo xam ne li may wax man si làmb dañ ma ko nangul quoi, logique làmb laay wax man. Man tey su ma daanul woon loo koo xamante dafa machine ak Sokh wala dara, su ma taxee wax ma ak Sokh sax mun nañ jéem a nii wala naa, mais man waxuma ma ak Sokh, man ba tey waxuma damay bëre ak Sokh, tëkkuwuma ko.
Waaw.
Sokh ma koy rombee dañuy béggante ku ne dem sa yoon. Musuma taxaw si média ne ku ko xam na ko génnee, fu ma taxee nañ ma jox Sokh.
Mais moom gars yi bu nga laajee day wax.
Waaw, gars yi ñoo koy laaj muy wax, mais am na loo xam ne muuroo la quoi, te moom motuma mbalaan ba may muuroo.
Nu mu nekkee muuro.
Waaw, muy ku taxaw moom tey boo taxee yow ne diw bëgg na bëreeg man mais na gën a liggéeyaat, mais loolu sàkkatoo la, parce que man waxuma dama laa soxla ba nga may wax loolu.
Waaw.
Am na loo xamante gonfale sa facture la, nga yor facture 2500 bu ko yóbbu 100 000.
Moom benn booyam la la jàppee moom.
Waaw, mais booyam laa nag, wax dëgg yàlla tout tànkam laa.
Waaw, kon kay nangul loolu.
Non, tout tànk ak sport bokkul. Wala kon boo demee ba nekk pa yaay roi des arènes bi si làmb.
Non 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 non.
Waaw, mais kon sport lu xale.
Mais Sokh bëre naa ak ñoo xamante ni si tey yow nga bëre woon ak Sokh, yaakaar naa ci sa palmarès bu yàq dara.
Waaw, mais Sokh kan lay bëreel, kan la waroon bëreel nii? Du Caatu Yarax nangu bëreeg moom pare jël contrat bi signé ko.
Sokh ah waaw, Caatu Yaraax la waroon bëre. Waaw. Waaw.
Caatu Yarax ku ko daan du Mame Balla, man maa daan Mame Balla.
Waaw. Mais Caatu Yaraax dafa duggaat ci kalaaf bi def ay performance.
Waaw, mais Mame Balla mi ko daan mu ngi fii daanawaatul ba léegi, man maa ko daan.
Waaw.
Waaw, kon kooku man maa ko war a bañ si làmb ba tey, logique man maa ko bañ sax si boobu. Man Sokh bëreewu ma ak moom quoi, Fallou. Te xoola war na Cheikh Modou Kara Baye, boo bëggee ñu avancé Baye ak génneel waxu Sokh quoi.
Non, avant Sokh ku la ko indiloon nga fanaanoo ko. Mais Anaconda Sokh nag dafa dugg parcelle bëre fi ak Franc.
Te xam nga rek déglu ma topp si benn nit di wax nii sax rek mooy loolu.
Yaa ngi dégg, tëj arène nationale ba.
Waaw,
Tëj arène nationale bi donte Franc moom moo ko daan, mais est-ce que Anaconda bëre na ak mbër boo xamante ne si tey tolloo nag fi Franc toll ci dayo?
yow ñaan nga yàlla di bëre chaque jour ay nit di tëj stade bi di daanu rek. Man ñaan naa yàlla kon bëre koo xam ne du ma tëj stade te di daan, parce que man victoire laa bëgg, bëgguma ay tëj stade rafetal stade ñëw daanu, man soxla ma loolu. Yow loolu nga ci làmb boo nekkoon mbër.
Mais ñu koy daan yow doo ko jël daan.
Ah non, man soxlawu ma ko parce que ma ko daanee amulu ma benn rendement.
Sokh
Waaw, ma ko daanee la fa la ma yóbbu si làmb,
daan Sokh yóbbu la fenn.
yóbbu ma fenn wax dëgg yàlla, parce que Sokh champion la quoi, mais waru na Serigne Touba daan ko yóbbu ma fenn. Waaw, yóbbu ma fenn.
Ok. Langal gi daar Mor Kankang amul combat, yow yaa ngi fi.
Moo wax tapet boobu Mor Kankang moom Mor Kankang moo kenn wax ay waxam quoi, man kooku bëriwu ma ak moom tamit, soxlawu ma ko.
Waaw. Waaw, mais ana kon koy bëre?
Waaw, man nañ ma jox si jàmbaar ñoom Alioune Seye 2 laa soxla, man ñii soxla ma booy Alioune Seye 2 na ma ñëw ñu bëre bu géeje waay, na ñëw ñu bëre quoi.
Alioune Seye 2 Guédiawaye.
Baye Fall bi góor yàlla ñëwul ñu bëre maa yow. Amoo combat, amoo combat, aw ma combat, yaa may dégg.
Ah, sa mbokk taalibe la de.
Te yow góor yàlla nga, Baye Fall nga, soxoroo, jël ma ñu bëre baay, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Wala ku bañ a daan, kii bañ a daanu si làmb nañ ma ko jox wala bi gang ma daan ko muy Lac de Guiers 2.
Kan la?
Man ñooñu laa soxla.
Kon yow yaa ngi teg sa seize Guédiawaye ba léegi.
Waaw, Lac de Guiers 2, Alioune Seye, beneen booy soxla mu ne si làmb ji, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke, parce que booy meex nii ay ragal lañ quoi, war na Sëriñ Tuubaa du ma ak ñoom. Waaw, ay Mor Kankang, Mor Kankang lan laa koy doyee? Mor Kankang kooku laa mën nit ma bëre moom, amatul nit, amul doole, mënul bëre.
Borom kele mele.
Mor Kankang fecc rek la mun, moom fecc kese la mun, tapet la, fecc kese la mun. Oscar des vacances bu xewoon léegi mu bàyyi bëre dellu si, parce que moom loolu la waroon defi fecc, kooku du mbër. Waaw,
Mais Anaconda Mor Kankang nag làmb la nag de, combat la de.
parce que Seydou naa ma xam bu ñu ko taxee xool ci palmarès du ma moromam, maa ko ëpp doole, maa ko dàq.
Combat jànq la.
Non, loolu du combat jàng, combat lefe-lefe la, kooku maa ko mun foofu. Bërëb maag Mor Kankang waaye Mor Kankang ñi may toogal nii wóor na Serigne Touba, saa ñu leen waxee si Mor Kankang dañ naan waaye loolu du combat, bugguñu ko ñoom.
Làmb day demee côté. Mais est-ce que bëgguñu lu la neex rek?
Non, du bugg lu ma neex. Yow xoolal dayo yi ma mujjee bëreel yow, bàyyi ñu waxante dëgg. Man li ma fi def nii bu ko booyee defoon kenn du dégg si làmb ji de. Da ngay boo xool booy seen deux derniers combats yi ñu daan wala seen dernier deux combats yi ñu mujjee bëre ak man li ma mujjee bëre, te ñoom ñoo ma gën a bari wax si làmb ba léegi di wax rek.
Waaw. Yan booy?
Booy si làmb ji yëpp sama génération, sama morom yi defuñu fi dara. Mais nañu waxante dëgg gaan tamit.
Am na benn booy bu nekk ginnaaw raaw seppi na ñëpp, ñëpp seppi na leen.
Waaw, kooku yàlla ko yàlla defal jàmm, njool mi waaw, maa ngi koy bégg ba yàlla ko yàlla defal jàmm, yàlla ko yàlla defal combat yi ñu koy doxal mu taxaw quoi.
Njool mi pere.
Man wax ma si yeneen ponkal yi.
Mais moom ku la ko joxoon doo ko jël.
Non, man Alioune Seye 2 laa soxla, wax naa la ñu ma soxla Alioune Seye 2 la de guerre close. Keneen koo fi wax soxlawu ma la.
Alioune Seye 2 moom nee na Gris Bordeaux la soxla.
Waaw, mais man moom laa soxla. Alioune Seye 2 lu muy du jëlee Gris bàyyi fi booy tàng yi wow ko yi Gris lan. Waaw, yow Alioune Seye na ñëw ñu bëre. Gris baal Gris foofu nga ñëw ñu bëre.
Wala Modou Lo.
Kan moo soxla Modou Lo?
Alioune Seye 2.
Waaw yow Modou Lo kenn dootu ko jéggi di ñëw di bëre, duñ jéggi ñun di bëre moom.
Ah.
Waaw, Modou Lo kenn du ko jéggi di bëre ñun. Du bëre maanaam man la sam waay moom bàyyi ñu fi ñun.
Mais moom it dafay toog rek du bëri.
Waaw, Modou Lo dafa war a am vie de famille tuuti sax noppaleeg Modou Lo ñaata.
Mais noppaliku bi doyul.
Est-ce que ëppul 10 ans yoo xamante ne day jóge si combat bi dem si combat bi di kii xam nga.
Mais noppaliku bi doyul ana.
Roi des arènes kenn du ko sorxo sorxo, roi des arènes bi gars yi nañ ci teg seen bët de.
Ah.
Waaw, bi nañ ci teg seen bët de. Bëre bi champion la, bëre bi mu ngi entraîné di rey boppam.
Tapha Tine mu ngi fi sax ngeen jël ko. Tapha Tine.
Tapha Tine champion la, am na combat yi mun a bëre fii si làmb ji. Waaw,
Tapha Tine nag combat royal il était mu dabbaliwaat.
Tapha Tine champion la, ndaanaan la.
Bëri woon na ko 2013 mais da ko war a
Ñu ngi koy ziar bu baax, suñu mbokk la, suñu deret la ak lépp. Waaw, mais ñun suñu dëkkuwaay bi moo ñor ko, waaw, muy parcelle bi, pàq bu sell bi.
ok.
Waaw, wóor na Seex Modou Kara Noreyni. Tapha Tine am na combat yi mun a bëre, champion la, si nekkal rek.
Eumeu Sène Franc temps yii gars yi nee nañ waa Parcelle dañoo xawoon a kii de dara delloo affaire.
Non, waa parcelle xalaat ñàkk la fii, ñun mooy loolu, ñun duñu xalaat de.
Ah.
Ñun duñu ay tekkatu xel.
Le 3 août bi da ngeen ko doon bëggoon puus.
Gis nga ñun suñu làmb yaakaaruñ ko si ay nguus nit ñi, yaakaaruñ ko si paccaxu.
Te am ñuy nguusaane.
Waaw, ñun nekkuñu si gàm boobu. Maanaam li affaire jàmbaar la, li nekku affaire maanaam kacaw kacaw déedéet.
Mais surtout Samba Xuyaan bi daa pare de.
Waaw, non, kooku champion ngi noonu tey ma wax la ko. Nee naa la Franc ba ñu bëree ba léegi ñi mus a bëree yëpp moo si gën a nekk combat.
Mu ngi door am combat.
Waaw, man moom chaque jour du ma wax kenn yàlla lay nuyu te gisuma ko. Franc combat bu mus a am bi moo si gën a nekk làmb. Parce que Eumeu Sène bañkat la, Eumeu Sène jàmbaar la.
Ok.
Eumeu Sène tey ñu rey la, loolu la gën a bëgg si àddunaam, day fippu, am bañkat la. Mais Eumeu Sène na xam ne mu ngi bëree moom tamit ku naqaree bëre, ko ne da baaxul ci ay poids lourd, day manipuler poids lourd bi manipuler waate la. Te gëm-gëm la am, te chaque jour day entraînement, moom lu mu jiital mooy ay entraînement am. Neexul bëreel ko, waa wax dëgg yàlla. Làmb ju doy waar ngi noonu bu neex. Waaw, di ñaanal Franc nag ndam bu rëy incha allah.
Mais combat bi est-ce que du diis ci Franc parce que Eumeu Sène Modou da ko daan ñaari yoon te loolu da koy bëre si waale de.
Waaw, Franc bu demee bàyyi Eumeu Sène di si moom mun na xool lu mu def moom. Franc nekk xale bu ndaw, ëpp ga ëpp leen doole ñoom ñëpp. Dem di xalaat si Eumeu Sène dara, mun na tekki ngeen moom dem xool lu mu def. Waaw, Franc non, Franc moom dof la moom, xamul loolu.
Charge bi Eumeu Sène di ñëwee. Ah.
Franc mooy loolu la allié ne moom xalaatul li ngay wax nii de. Wala sëñ Touba Mbacké kooku bu duggee si làmb yi xam jaaj ak joor dof la de.
Xamewul mbaa fekk borom.
Wala bit gàng rek moo si mun ak lépp, njaago or bi, njaago pupal bi.
Ñu ngi Casamance di wàcc signature bi.
Waaw, noonu la demee, ñu ngi waajal ak lépp kay, ñu ngi déggoo si lépp ma ak ñoom. Waaw, mooy loolu, war na sëñ Touba Mbacké. Yàgg na.
Drapeau chef de l'état gars yi instant bi suba lay commencé de vendredi samedi dimanche.
Waaw, dara ba seen bi mooy loolu. Waaw, di ñaan yàlla def si jàmm tawfeex rek, kenn bañ see gaañu, kenn bañ see am dara loolu daqari. Waaw, ñu bëre ko si jàmm ak salaam. Waaw, di ñaanal waa Dakar nag ñu jël ko lépp. Waaw.
Say supporter nee nañ Anaconda nag dafa war a am combat. Anaconda fi ñu toll nii nag lu muy wax ay supporter.
Man samay supporter ñëpp xam nañ, ñoom xam nañ ne bërëb bi mu ngi def ay preuve am, mu ngi def lépp, mais làmb ji léegi xam rek daa am nu muy doxee, wër na maam Jaara Buso. Mooy làmb ji xam rek ménageurs yi ñoom du ñu sànq seen i mbër quoi.
Ok.
Waaw, ñoom bu ñu jàppee ne mbër bi mun na sax xaw na mun a sonal sama mbër rek, duñ dox combat boobu.
Waaw.
Xanaa soit nga raw leen fuuf, ñu xam ne combat kañ def kañ dem del jël avance su sànni mbaal quoi, nu mu demee baax na, mun nañ jàpp, mun nañ bañ a jàpp.
Ok. Ñu koy door a jël.
Waaw, mais bu ñu xamee ne kii sama morom la, bu la ko daanee am na fu mu koy yóbbu, duñ nangu sa mbër.
Dañ ko koy teggiloo.
Waaw, dañ ko koy teggiloo.
Ok.
Te gis nga dinañ la wutal 5 nooy neex, fekk 10 wëlbit gàng dof yoo xamante ne ñu ngi ci kaw di la xaar.
Waaw.
Moo tax lu nooy ku la ko tàmmal après boo demee ba ci kaw muy métti, boo yaa andi sa bopp problème.
Problème.
War na Serigne Touba Mbacké. Man gis nga man sama carrière bugguma si, man sama ménager mun na ma mun li may wax ni si télé laay waxee as bañ may wax naaru sogaas boobu yàgg na. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, benn booy bëre wala moom, mais dama ne la bëre mag naaru sogaas, am naa sama morom yi ma mun a bëreel. Tafa Gueye de bi ma ko waxee xam la yéen ngeen maa sax yàpp. Man su ma daanee Tafa Gueye fa laa lan waaye bu leen xam nga ma ne Tafa Gueye champion la, mais ba muy nekk si digg na def na li mu war a def, mais fin carrière la nekk. Man ma nekk xale bu ndaw nekk si yoon war a def, xoolal li Modou Lo def ay lu Balla Gaye def, teg sama bët foofu. Man du may doyee Tafa Gueye de as laaj ko sama ménageur. Man si télé laay waxee, man sama morom ma ne ko jox ma samay morom, ñu jox ma. Après boobu réparé laa si bëril, su ma juumul. Après bañ may waxaat ay waxu Tafa Gueye de xaw ma naar sogaas, ma bëree seeg kii caatu ngéwél, après jël alliance bi bëre samay morom quoi. Su ma neexoon si ñooñu laa jël dajal leen di daan. Wóor na Sëñ Tuubaa, bëri na sama morom yoo xam ne defuñu dara si làmb fii, paa yooyu lañ fi bëreel di dagg seen yaram di wax rek te defuñu dara si làmb.
Ah.
Mais man la de dof bu mag bi, góor yàlla ko jël naa la duma ba nga.
Mais ñaabu ndaw muy géej waay de man fàtte woon naa ko de.
Ñaabu ndaw la, ñaabu ndaw, ñaabu ndaw moom
Ñaabu ndaw muy géej waay. Yow tey sax nga tudd ay lañ see ay la dëgër.
mooy ay kooku kii la, kooku bu ma wax sax wax si moom quoi.
Ñoom tamit am nañ barrage
Baay Faal la quoi, góor yàlla na ceene rek ut.
ndax lan mais Baye Fall lañ mais lamb nag bu leen boole da ngeen bëre.
Waaw, mais waxuma du ma bëre ak moom de.
Mais yéen ñaar combat la.
Man mooy loolu de, fii jàddukaay bu amoon koñ bu tudd bu dëkk bu tudd Parcelle nii sax damay bëre ak ñoom de, man xaw ma loolu de.
Mais sa diggante ak Ñaa bu Ndaw, ñaari avance mën nañ ko boole.
Waaw, Ñaa bu Ndaw dafa am combat bu muy gérer, na ko gérer quoi. Man maa ngi nii taxaw di xaar ñu amul combat nañ ñëw samp taxaw ñu dëgër ma kalaate leen dan leen. War na Sëñ Tuubaa, mais ñu am combat nañ gérer seen lamb rek. Wala sinon man yaa xam ne ma bëri naa deux combats ci saison bi ren, daan fi ñaari ñoo xamante ne ay champion lañ def si lamb lu ne, muy Marley di Mame Balla. Ñooñu ay ndaanaan lañ si lamb, Bécaye yuuxu na leen fu ne, ñoom Tafa Gueye wax nañ seen wax fu ne. Kon man bu ma leen daan ñu bëgg a négliger loolu. Wóor na Serigne Touba, ñi ma daan ay champion lañ de, booy sama morom yi génération yi kenn daanu fi ku mel ni Marley, kenn daanu fi ku mel ni Mame Balla. Mame Balla ñëpp doon taw avance am ndax boo ko rombee stade mu toll noo xamante ne man ba ma ko jëlee stade fu ma dee ñu ne ma gis nga kii nu mu toll, ma ne leen da ngeen dof, gis nga camion nu mu toll lu koy taal la caabi bu ndaw la. Wóor na Serigne Touba, man dof laa de, ragaluma dara, góor yàlla birit ku koy wër ba ñëw si man ceenal parce que Cheikh Modou Kara négocié wu ma naxante wu ma parce que Serigne Touba Mbacké. Waaw, ménageur nañ bàyyi mbëri bëri suñu biir quoi.
Daa am mbër yuy nëbb.
Parce que Cheikh Amadou Bamba mooy loolu, parce que jàkkaraa nuree ni bàyyi.
Ah. Mais Jo wuyul kii, daa am mbër yuy nëbb yow.
Ziar naa la, lépp jàmm.
Lépp jàmm naka mo
Man lenn rek ma métti ci làmb ji, lenn mooy ménagères yi jël seen mbëri.
la moo la métti?
Booy nañ leen bàyyi ñu bëre seen biir. Gis nga fii booy boo fiy jël di ko wutal yoon, di ko jaarale fii jaarale fii, billaay dina tourner dajeeg miir bi di tegle ay défaite. Te loolu xam nga ñoo leen ko indee seen ménagères yi. Booy ay moroom lañ, ñoom ñëpp ay góor lañ, nañ leen bàyyi ñu bëre seen biir. Ay diw du bëreeg diw, diw du bëreeg diw, lu nooy amul ci làmb ji. Wala ñoom dañoo jàpp ne ay néew lañ leen di wutal. Kon Modou Lo kon xanaa ay néew lañ ko wutal ba mu jël roi des arènes.
Ok.
Balla Gaye ay néew lañ ko wutal ba mu jël roi des arènes.
Morom lañ bëreel de.
Seeni morom lañ bëreel jaayante, mais booy ci làmb ji une deux ñu ne dañ leen di wutal yoon. Làmb ji yaatoowul noonu. Làmb ji ku nekk ngi jéem a wut sa yoon. Xanaa làmb ji moom ñaata yoon la am? Bo wala booy ñoom opté wuñ roi des arènes la.
Mais yéen ak Sokh, yéen tamit neen moo di Sokh.
Waaye Sokh deful dara, deful dara ci làmb.
Sokh seen morom la.
Sokh xam nga la laam ci làmb wax làmmiñ bu rëy. Sokh kañ la gëj a am victoire? Xam nga Sokh kañ la, Sokh xam nga kañ la gëj a am victoire?
Mais yéen day daanu, du ngeen ko jël tamit.
2020. Maa ngi ko dégg keroog ñu jël interview naan kii rek moo ma daan ci làmb, kii Franc. Bu waxee loolu moom kan laaj leen ko kan la gëj a daan moom, waxuñ moom kan moo ko daan de, kan la gëj a daan moom. Moom kan la gëj a daan? 2020 la gëj a am victoire ba muy daan kii nii Gamou Gueye.
Waaw, mais yéen du ngeen ko jël, yéen boole bokk ci ñu koy daan.
Soxlawuñ Sokh.
Kon yéen tamit xanaa bëggoon leen seen morom.
Doyow sox morom bu prouvé lañ bëgg.
Xanaa bëggoon leen seen morom.
Sokh defu fi dara. Sokh kañ la gëj a am victoire? 2020 la Sokh gëj a am victoire.
Yéen kon ku ngeen bëgg a bëreel yéen bëggoo leen Mor Kang Kang tamit.
Nañ ñu jox Alioune Seye 2. Nañ ñu jox Alioune Seye 2.
Alioune Seye numéro 2.
Waaw, ay Mor Kankang boo yooyu du ma wax ci ñoom. Lefe-lefe yooyu, tapet yooyu, boo yooyu nga xam ne foo taxaw ñu naan la diw tapet la. Loolu sax dafa rusu. Gis nga góor taxaw foo taxaw Mor, foo taxaw ci làmb ji xam nga la lañ la boo waxee Mor sax ñu ne la non kooku tapet la.
Mais Mor lu mu leen wan ba ngeen.
Bu la promoteur yi seede, promoteur ci boppam ñoo la naan kooku tapet la, ñemewul. Ak ménagères yi nga xam ne ñoo fiy nekk di jël seen mbëri naan ay fii laa koy jaarale. Da barki alxuraan da ngay déggante ménagère wala nga déggante ku jege mbër mu ne la kooku du ma ko dugal ci Anaconda. Loolu pour lan?
Ok.
Loolu ban saas la am quoi, diw du ma ko dugal ci Anaconda. Mais ñoom diw boobu noonu xanaa dañoo jàpp ne ay néew lay bëreel ba keroog mu jëm ci kaw. Loolu mënul nekk. Faaw ñu bëre seen biir. Booy faaw ñu bëre seen biir. Boo jaaree fu nooy boo yeggee day métti. Ñun nag suñu combat yi métti jàpp naa ne moom lañ doon bëre nii.
Ok.
Booy tey koo ci joxoon Boy Sey du bëre. Gis nga Boy Sey tey yàlla moo ñëw fakasal bi la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais tey waa làmb yëpp xam nañ ne tey Boy Sey indiwu fa lu ñu daan. Mais fakasal la, loolu may nañ ko ko, yàlla na ko yàlla jik.
Da leen daan est.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Indiwul lu ñu daan.
Waaw, mais da leen daan.
Dañ ko bëreloo yàlla.
Te booy Sokh la.
Waaw, fakasal la, garaawul, du booy Sokh de, xaritam la. Sokh bu mu ko muuroo du booyam, xaritam la. Waaw, booy koo ci joxoon Marley barki alxuraan du ko jël.
Booy moo leen daan quoi.
Dañoo ñëw daan ko avec la manière. Sokh boobu ngay wax dafa ñëw 2 jours la bëreeg Marley, mënul def kele ci Marley.
2 jours.
Waaw, Marley sax bëgguñ di wax ci moom parce que grand bu baax la, dañ koy ñaanal bu amaatee combat bu dul waa Parcelles yàlla na ko yàlla may ndam.
Macha Allah.
Mame Balla bii nii toog na fi wër adversaire bu ne ñëpp di ko teggi. Booy fii barki alxuraan koo ci fay 100 millions du bëreeg Mame Balla. Mais ñun du booy ñoo ñemewul, nañ jël bëre seen biir.
Caatu Yaraax la daanoon moo tax. Léegi yow looy wax promoteurs yi ak ménagères yi?
Ménagères yi man laay waxal, ménagères yi jël seen bëri di leen làq ay kii du ma ko boole kii, kii du ma ko boole kii, ñoom ñoo yàq làmb. Nañ bàyyi loolu. 10% yi ñuy xool ci booy ñoo tax ñuy yàq carrière booy yi. Nañ bàyyi booy yi bëre seen biir. Mais 10% bi ñuy lewal moo tax xoolal dañuy yàq carrière booy yi. Xoolee booy yi da nga leen di dégg benn 1 an 2 ans après doo leen dégg, dootuñ mën a am ndam. Parce que liñ leen tàmmal la ay néew néew amul ci làmb ji. Bu dee da nga bëgg a doon champion, bëgg a teral say waajur, bëgg a am dara ci làmb, faaw nga bërëg jàmbaar yi, nangoo rey sa bopp, doon xam ne mbër nga. Ñoom Modou Lo dañoo ñëw xuus doon ay jàmbaar dem ci làmb, ñoom Balla Gaye noonu.
Mais booy koo wax mu naan la diw tapet la, diw non kii du ma ko digal kii, kii du ma ko digal kii. Ay journaliste di taxaw ci télé, Anaconda ku boo ko joxee di nga contact, Anaconda bu ñu la ko joxee di nga wàññi fecc, yooyu noonu du wax. Gis nga journaliste na yem ci journaliste. Mais journaliste ñoom Père Bécaye ba ñuy nekk ci làmb dañoo ñëw nekk ci làmb di analyser làmb, di wax ci làmb, ñu naw leen, làmb am fu mu teg. Mais journaliste yu bees yi xaaj bi ñoo yàq làmb parce que dañuy am ay mbër. Ngi nga journaliste da ngay yem ci maanaam journaliste, mais journaliste bu amee mbër di moytuloo mbër, kooku nekkatul journaliste. Genre yooyu ñoo yàq làmb. Nañ bàyyi mbër yi ñu bàyyi bëre seen biir.
Daw sax léegi.
Waaw, ñoo tax gars yi di daw. Instant ñun da ngay am combat, jarul wax sax, da ngay am combat, journaliste ñëw ci yow nga xam ne kii mi ngi dem ci mbër mi, est-ce que nga waan di ko faral ak yooyu, te loolu du professionnel. Ñu nga professionnel da ngay yem ci li nga ci liggéey bi ngay liggéey.
Du yoon.
Waaw tamit gaan ah.
Bëgg naa ci yow. Ana looy tàggatoo? Saa wax na lépp de.
Waaw. Bilaay saa mooy loolu laa waxee xool rek wax leneen si làmb rek war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ñun waxuñu li ñuy wax ni nekkul pour suñu bopp quoi. Ba dañ koy wax, ñu koy wax ngir làmb quoi. Gis nga ay booy bu ñu nekk si benn affaire di góorgóorlu, ku si nekk tey sa waajur la tax a jóg, nga mënoon nekk si naka sulu noonu wala leneen ak leneen, nga bàyyi lépp, bàyyi concentré wu si làmb di góorgóorlu. Ah xam nga taxaw si digg arène bi dóorante ay coup neexul, mais lépp pour waajur yi. Mais kon ñi ŋànk làmb ak ménagères rek promoteurs yi, waaye nañ dawal nit ñi yërmande quoi, yamale gars yi quoi, xam ne ñii dañoo bëgg pour teral waajur yi comme ñoom nuñ bëggee teral seen waajur, bëgg a defar seen avenir, ñu bàyyi mbëri ñi sacrifier ak mbëri nga xam ne dañ leen di jéem a xama bu ñu prouver quoi pour war a nekk champion. Ñun ay jamono suñ làmb mu méttiwee nekkuñ fi tëkku kenn, dañoo góorgóorlu di xuus di jaane, gisuñu kenn. War na Seex Ahmadou Bamba ba nii bu dul ñii ni gisuma kenn bàyyi. Man góor yàlla yi rek laa gis, man ama jaabal ama dara, man maay xuusal sama bopp di jaayante. Moo tax sama carrière ni man xam naa ne trop tard laa la wax, roi des arènes dama koy doon si làmb. Gëm-gëm boobu laa am. Moo tax li ma si neex mooy su ma ko doonee ñii ñoo ma ko def, mais du keneen moo jógee beneen secteur wala dara def ma ko, parce que man amuma jaawale ma dara, ñii laa am. War na Sëñ Tuubaa. Mais gars yi nañ ko defaraat rek làmb mu rafet, muy man di keneen ñëpp nañ ñu yemale quoi, ñu def ko sport. Si la sponsor yi di ñëw, si la waa état di jàpp si làmb, parce que làmb ji léegi gars yi xam nañ ne ku nekk sa poche moo la tax a jóg, mais nekkatu jëlatuñ sport bi teg ko quoi. Moo tax état bi ñuy woo te yaa ngi dégg ak lu mel ni sponsor yi kenn ñëwatul, parce que làmb ji dañoo xamatul lii làmb lan la, comédie la wala lan la. Ñi nga xam ne ñooy ndaanaan lañ bëgg a suul, jël ñi nga xam ne duñ dara si làmb yëkkati leen. Làmb bu ñu ko tegoon si yoon, ñi dawoon ci làmb bi dañuy ñëwaat. Kañ nga gëj a gis place amateur yi fees? Làmb amateur amatul. Làmb boo xam ne 50-50 la, ay booy war a bëre seen biir, ku nekk bëgg a yóotu benn paa bu dee boo xam ne booy ñëw stade yow ñëppay xam ne yow yaa koy daan. Loolu du yëfu jàmbaar. Nga booy ñëw stade làmb dara dàqul, nga ñëw stade ñëpp ne la yow yaay tokaar bi nga daan, loolu lay ndam. Man musu kenn musuma gis ma daan di zibile, parce que man ni ma man tànk neew ma roi doom gis ma daan zibile, parce que booy may bëreel ni ma xam ne maa leen mun fuuf. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mais maa ngi santaat yàlla bu baax. Waaw, di julwaat si yoon, di sant suñu ñaari waaye, di nuyu waa Parcelles yëpp 1 ba 26, di ñaanal ñëpp ku fi am combat dëkk Parcelles, ñoo lay ñaanal ndam. Waaw, ku si mel ni Bécaye, surtout Bécaye foog ma wax si moom quoi.
Mama Lamine Lam.
Waaw, Mama Lamine la, Mama Lamine di champion, def ay preuve am, di jàmbaar. Waaw, mais jàmbaar a neex a bëreel ko waa. War na Sëñ Tuubaa. Bécaye tamit nekk xale bu ndaw, nekk champion, nekk jàmbaar. Xam nga li ma la wax, war na Sëñ Tuubaa. Di wax waa Parcelles nañ ko jàppale, gëstu ko, dooleel Bécaye, parce que Bécaye Parcelles la dëkk, mbapatee fi, jaayante fi, xam nga di xeexal drapeau bi bàyyi. War na Sëñ Tuubaa def fi loo xam ne moroomam mi sax amaana defuñu ko, mais lamb léegi moom nu muy doxee. War na Sëñ Tuubaa. Di wax waa 18 nañ génn dooleel ko, muy grand frère dëkk 18 ak 22 bi ak waa 22 tam dañ ci am part, surtout fii dañ ko war a dooleel quoi. Képp ku may dooleel man sama lamb, waaw, képp ku ma doon dooleel sama lamb, muy borom kurus nga ak ñaan ak wàllum jàppale ak lépp daal, maa lay wax nga jàppaleel ma Bécaye combat bi ak Caatu Piol.
Macha Allah.
Li ma wax si Bécaye laay waxaat si Caatu Piol.
Ama jaxal lamb.
Waaw, Baba Jaxal lam, Baba Jaxal lam champion la, Baye Fall la, góor yàlla la, mais gën a jege gën a yey. Di ñaanal Caatu Piol ndam bàyyi, war na Sëriñ Tuubaa ndam bu rëy. Di wax waa Grand bi nañ ko dooleel, parce que Caatu Piol amul leen lu zem bii nii Grand bi ni lam.
Macha Allah.
Di wax waa Grand Patte d'Oie beeg ñëpp nañ génn dooleel ko moom tamit combat bi, xam nga yàlla may ko si ndam bàyyi, war na Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Di wax tamit ku mel ni Gora Sock di ko ñaanal ndam, yaa ngi dégg. Di ñaanal tamit man la sa waay gi do sera sama lonko bi, góor yàlla, di ko ñaanal moom tamit mu am combat quoi, moom champion la. Waaw, bu gars yi fàtte li mu fi def. Ada Boy Bawol tamit di wax waa Parcelle, Ada Boy Bawol Parcelle mënoo fi jël ko fi dàq bëre. Ada Boy Bawol champion la, ndaanaan la, war na Sëñ Tuubaa. Di wax waa Parcelle nañ génn ñoom tamit dooleel ko, parce que dañoo am ay valeurs yoo xam ne ñoo nekk fii biir Parcelle, ñun la ñuy gis nii, mais ñu gën a pare ñoo ne biir Parcelle.
Ana borom ngalax.
War na sëñ nañ leen jàppale. Ñang Waaw, ñang baalo tam di ko ñaanal ndam, ñang baalo di ko ñaanal ndam ko waa combat bi góor yàlla bi, kooku moom bu ko yàlla fay xolam rek lépp lay am. Kooku moom ñaanal na boppam ba noppi. Waaw, di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax.
Borom loterie bi.
Mooy
borom loterie bi, borom soow bi la.
Non, Tafa moo ko yëngal naan la neex soow. Mooy loolu, Samba Dia neex soow ma Tafa mbër ñoo ko jeexal. Mooy loolu.
Macha Allah.
Waaw, di ñaanal Petit Lo tam ndam, Petit Lo maa koy ñaanal ndam bu baax.
Am na solo.
Waaw, Petit Lo di ko ñaanal ndam comme Tafa mbër ni ñu ko waxee noonu, di ko bégge bu baax, di ko ñaanal ndam.
Jaajëf.
Waaw, di ko wax parce que ñu ngi si ginnaawam. Waaw, di ko wax moom tamit champion la am quoi, bu ko kenn yombalal lamb ji mu jëm. Koy Jóob de champion la, ndaanaan la. Waaw, mais ndaanaan la neex bëreel comme ni ma koy waxee. Ku ne yàcc moo naqaree bëreel. Waaw, di ñaanal képp ku mu fàtte fii nii ko xam ne parce que nga dëkk am combat, ñu ngi lay ñaanal nga am ndam. Waaw, di jégaluwaat lépp lu ñu fi wax loo xamante ne débordé na ko waa. Lépp lu ñu fi wax li nga xamante ne ixsaan na ñu xam ne sëriñ bi la ko waa. Di sant si Amadou Kara Mbacké Noreyni ak njaboot bi. Di sant ku si mel ni ay Acam, ay Bitey, xam nga Assane mi, Amet sama copain Amet Sarr. Di ko ñaanal bu baax, di wax Amet Touré tamit ñu ngi koy bëgg bu baax, di ko wax xam nga mu gën a xëcc link yi, moom am na ko fa. War na Sëñ Tuubaa, nitu nit ñi la. Te man moo nekk sama ginnaaw Amet Touré, moo tax ragaluma dara. Waaw, maa ngi lay bëgg bu baax a baax nag. Di bëgg tamit Duudu borom Karara, maa lay woo bu baax sama lam nga ciy jàpp bàyyi. Dama dooleel ko waa, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Di bëgg ñëpp ko waa, ku lim jum.
Macha Allah.
Jàkkara Noreyni.
Am na solo joo. Booy bi la Baye Bala Mbuub waxoon, taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la. Gars yi di ko challenge, wax na dëgg. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni kenn du moom. Moom moo ne al kibru mooy rëy, te ab murid daf koy moytoo doon. Nee na rëy baaxul, roy moo baax. Waaye roy ca ko ko jar, bu dee ku naan Bamba jërëjëf, waa jànga moo ko jar. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Mooy booy bi macha Allah, am na continuer, am na yoonu làmb. Li mu wax ci làmb dëgg la. Moom Anaconda mbër la boo xam ne ñaar ñi mu mujjee daan rek doy nañ ci làmb, muy Marley ak Mame Balla. Parce que ñooñu dañoo def ci làmb lu ne, daan ay ndaanaan, bëreek ay ndaanaan. Kon Anaconda bu daanee Marley ñëw daanaat Mame Balla, yoonu làmbam ñëpp xam ne ñi mu war a bëreel. Mais làmb nag moo baaxoo coow. Làmb souvent boo amee coow rek daanaka di nga raw sax koo xam ne def na loo xam ne yow defoo ko. Li nga koy rawee moom mooy coow li. Mais nañ ko teg ci code, affaire yi bu ëppee rek yàqu te warul ëpp. Gis nga am na ay combat yoo xam ne day taxaw, gars yi da nga xam ne lii warul taxaw. Mais am na ay combat yoo xam ne gars yi dañ koy bëgg, dafa war di taxaw. Gars yi des fois nañuy xool li nga xam ne moom mooy taaral làmb. Am na ay combat yoo xam ne taaralul làmb. Bu taxawee buy ñëw ñëpp dañuy xam ne diw moo mën diw. Yooyu du ay combat amateur. Combat amateur yi gars yi dañ ko soxla. Te Anaconda am na ñu war a bëreel ñoo xam ne yaakaar naa amateur yi xam nañ ko. Promoteurs yi duñu ay promoteur, promoteurs yi ay supporters lañu woon, ñëw doon ay amateur doog a doon promoteur. Kon ñoom xam nañ làmb yi jaadu, nañuy servi gars yi làmb yi jaadu. Anaconda am na ñu war a bëreel, ay ndaanaan la daan pour dire vrai. Nañ ko jox ñu war a bëreel mu ñëw bëre ak moom, parce que ndaanaan la, li làmb laaj lépp mi ngi koy def. Anaconda bu simee ko doon entraîné wul, bu simee ko da ngay xam ne kii mi ngi daj ay coono, kii mi ngi waslu ci làmbam lu baax a baax a baax. Noonu la demee. Promoteur yi na ñëw seet si ko, jox ko combat mu bëre ak ay adversaire am ñu mu war a bëreel. Noonu la demee. Am nañ mbégte ak kontaante. Mbokki téléspectateurs yi ñu doon suivre yëpp ñu ngi bég ci yéen. Lépp lu fi rafet rek borom bi la, lépp lu fi dëng ngeen xam ne ci ñun la. Joo moo nekkoon ci cadrage bi, sama waa ji tey daa xaw a jagadi. Maa ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko mu am wér, parce que moom buy am wér rek mooy baax ci téléspectateurs yi. Man damay feeñ di wax rek, mais lépp rek moom la. Yàlla la yàlla defal wér, defal la jàmm, kàttanal la, sàmm la, aar la. Noonu la demee. Mooy équipe bi nga xam ne ñooy nekk ci terrain bi di ko yëngal, di leen ko jox. Bég naa ci yéen.